Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Waaw, nañ dem waay.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, di nuyu réew mi yëpp, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan à travers internet bi. Mbokk yi, tey bés bi nag li ko waral mooy Lirou Diane dafa am bés bu mag tey, di tudd doomam tey fii ci Guédiawaye. Ñu ñëw teew ci tudd bi ànd ceeg Balla Gaye numéro 2. Lirou Diane jël doom ju tuddee magam, tuddee rakkam, tuddee soppeem Balla Gaye numéro 2, muy lu ak lu làmb gépp rafetlu, muy lu réew mi yëpp rafetlu. Tunga ne du teew nag kenn di nataal buur géwël. Balla Gaye numéro 2 mi ngi nii toog. Balla, àdduna yëpp la ñuy déglu. Ah, tey sa mag, sa xarit tuddee la doom tey. Balla, ban mbégte nga am tey?
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur yi bu baax a baax a baax, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, njabootam Sëñ Alaaji Malick moom laa di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Lirou Diane borom bés bi, di ko sant ci geste bu rafet bi nga xamante ne def na ko. Balaa ñoo sori nag ci Lirou Diane, ñu gërëm mbooloo mi teew ñëpp, di gërëm Jëy Seck mi nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla doomu ndey Lirou Diane la, magam la, xaritam la, wër leen la, léppam la. Di gërëm Abdou Lahad mii nga xamante ne toog fii ak man ak Saliou Samb ak géwél yëpp. Di nuyu comment ça s'appelle, guy gi. Bu ma ko nuyoo rek daanaka nuyu naa mbëru Géejawaay yëpp. Di nuyu général Malika aussi tamit bu baax. Di nuyu waa Parcelles bi teew, di nuyu Mansour, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Tey yaakaar naa ne am nga mbégte tey.
Waaw, am naa mbégte ndax Lirou moom wax dëgg Yàlla ku ko xam-xam ko Balla Gaye numéro 2, di ko jàppale, di ko taxawu. Te xam nga ne Lirou nag aussi moo ma yar ba ma nekkee xale ba léegi, wax dëgg Yàlla mu am cofeel ci man, am bëgg-bëgg ci man ak yëg-yëg ba Yàlla dogal lii ñu dogal ni tey. Kon donc bu ma ko defee daanaka àdduna la ko defal, Géejawaay la ko defaral, defal na ko képp ku soppi Balla Gaye numéro 2 ak ay am di jàmm ak ay wane na exemple tey nit ku baax nii lay def, moo ngi wane exemple yu rafet, moo ngi wane jikko yu rafet, moo ngi defal jikko yi nga xamante ne vraiment ku amul woon jikko bu baax sax di nga jëm a fexe am na jikko bu baax ndax Lirou Diane li def. Kon donc ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wane ni toujours rek exemplaire la ci Géejawaay. Li muy wax lu dëgg la ci moom, li muy wax aussi tamit moo ngi koy jëfe, moo ngi koy wane. Ba tax na daal ñoo ngi koy sant di ko gërëm, taxawaay yu rafet yi nga xamante ne moo ngi koy taxaw ci biir Géejawaay. Xebalul kenn bisam, te ku am bisam aussi tamit mu taxawu la. Kon donc moom bisam nii la mën a mel, te ñoo ngi koy sant, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam te wér ko cëram bu baax a baax.
Yaakaar naa ne tey ñëpp nangu nañ ni Lirou Diane il est le monument de Guédiawaye, ndax puso bi mu yor di ñaw diggante yi, bëggul dara lu ñaaw ci biir Guédiawaye. Waaye njiit sàkkul boppam, Yàlla moo koy sàkk. Gis nañ ni Balla Gaye numéro 2 fii boo tuddee mbër ci biir Guédiawaye, xel yëpp ci Balla Gaye numéro 2 lay dem. Sa diggante say rak fii ci biir Guédiawaye, sa diggante mbëru Guédiawaye, tey daanaka ñu ci bëri teew nañ fii ci biir tudd bi, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax fii nga wax nii, fii ñu toog nii, bayal bee bëri naa fi mbapat. Te bu Yàlla dogalee bu ma ñëwaat fi ngénte, loolu dama ci sant Yàlla. Géejawaay nag Géejawaay la, comme ni ko Parcelles nekkee, comme ni ko Pikine nekkee, comme ni ko waa Diamaguène nekkee, waaye lépp Sénégal la. Te jàmm rek moo xew biir Géejawaay. Ñu ngi ñaanal Yàlla na ko si suñu raq yi nga kon ni nga ko limee.
Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen tawféex ba li ñu bëgg seen carrière yi suñu borom mottali leen ko, Yàlla àggali leen ko, Yàlla taxawu leen. Kon ni ma ko faral di waxee rek, sama gémmiñ gi musuma wax nit lu bon wala lu ñaaw, te àdduna mënut a dox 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 ba mu jaral ma may yàqal nit lu ñaaw ak lu bon. Dara jaralu ma ko, ndax man dama am ay ñaari waajur yu baax. Ku leen xam, ku xam Double Less, xam ko ci dëgg, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda. Sama turandoo yar ma def lii nga xamante ne moo nekk ci man, muy wàllu làmb, muy bàyyi Balla, Yàlla yërëm ko, taxaaru ko àjjana, moom suma ñu fa fekk ñëpp. Lu rafet, lu baax rek la ma yaree, te ci loolu laay sax, ci loolu laay dox. Donc vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaye Balla, accident ci biir mbokk, xel mu sell moo koy constaté. Te Fils de Balla sa rakk la, te tey Lirou Diane lii mu def Géejawaay gépp la ko defal. Est-ce que pare nga pour dem seeti sa rakk ak cofeel bi mu am ci yow? Ndax gis naa ne génn bu mu génn du dara lu dul cofeel rek. Nit ku la sopp rek moo mën a réagir noonu.
Waa, xam nga àdduna moom àdduna la, mun naa maslaa ak ñëpp, waaye mënumaa doon xaritu ñëpp. Àdduna noonu la baaxoo. Liiru Jaan mii nga xamante ne ñëwal naa ko bisam, du ma ko xeebal. Maanaam bu laloon basang sax woo ma ma ñëw. Daf maa jëfal jëf joo xamante ne depuis ma nekk xale laa la wax, ma nekk xale tuuti tànk, muy xeex ngir man, muy xuloo ngir man, muy jàppante ngir man, ba ni may màggee ba yor njaboot, yor soxna. Kooku xam ngay bisam kenn du ko teewul. Ñi si des nag su may raq lañu, dañ ma fekk ci bay bi, ci tool bi, ma bay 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 ba tool bi naat. Kon ñëpp dañ ma war a respecté, jox ma cër, ndax tool bi dama cee sonn, reyante ci, ñàkkante ci, sacrifier suma life ngir Géejawaay. Aw ma lu dul Géejawaay, moom laa gëm. Kon képp ku yeewoo Géejawaay, jàmm nga ma war a ñaanal, Yàlla guddal fa. Foo dem wala foo ma gisee nga jox ma sa ñaari loxo, ndax man ñëpp laa respecté, ñëpp laa jox cër. Amul ku si amul bisam ma taxaw la. Taxaw naa ñëpp sama life, taxaw naa ñëpp, dimbali naa ñëpp, jàppale naa ñëpp. Loolu Yàlla rek moo ko am nag, moo ko mën. Mais Yàlla boole na ma ak ñoo xamante ne vraiment pour man li may wax rek, ñoom ñëpp su may ràq lañ, su may frère lañ. Dañuy joxe cër nag, ndax cër dafa am solo. Man kenn rek moo mën a wax Samba Laar mu metti ma, muy sama ndey ak sama baay ak samay mbokk, ndax mbokk mooy nit. Gis nga école di nga bokk ak nit, da ngeen di bokk classe wala ngeen bokk récréation. Man ñëpp laa bokk ak ci am jàmm. Donc vraiment loolu sax du ay détail, mais maa ngi ñaan ñëpp am jàmm.
Maanaam soo déggee tey, xam nga dafa wax àdduna jëpp dégg ko.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma taxoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma neex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, nañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul, kañ dem.
Dem waay.